أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ma boole ñu baal. Lu ñu mën a am yal nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yal nañu am Yàlla. Yal nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu, dollee góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, bàyyiwaat xel bu baax suñu borom tabaraka wa taala ci fonk gi nga xamante ne Yàlla fonk nañu ko, ak dayo bi nga xamante ne suñu borom tabaraka wa taala jox na ko doomu aadama, nga xamante ne ngëneel yu rëy la, ngëneel yu màgg la, rawatina xeetu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci teraanga gu rëy gi nga xamante ne Yàlla daf ñu ko jox te muy ak jaamu Yàlla, ñu tudde ko ak julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: awalu ma yuxaasibu bi al abdu yowma alqiyaam assalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy njëkk a regle ëllëg yowmal qiyaam ci doomu aadama bi moom mooy julli. Su julli gi baaxee lépp mën na baax, waaye su julli gi bonee lépp mën na bon. Julli googu nag li Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax te moo di xalaqa samawat wal ard, bind gi Yàlla bind juróom-ñaari asamaan, bind ko juróom-ñaari suuf, xeetu teraanga ya nga xamante ne nekk na ci juróom-ñaareelu asamaan yépp, Yàlla ndëxañ ko muy ak jaamu Yàlla, Yàlla jox ñu ko ba pare woyefal ñu ko, te moo di julli. Julli boo commencé kàbbar ba ni ngay sëlmale, lépp ak sàbbal la, lépp ak jaamu Yàlla la gu matale goo xamante ne suñu borom tabaraka wa taala moo ñu ko joxal suñu yonent bi nga xamante ne moom lañuy topp saa su nekk. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax fu ñu mën a toll. Boo seetee ci kàbbar yi, ci rukkoo yi, ci sëgg yeeg sigg yi, ci sujjóot yi, ba ni ngay sëlmale, première asamaan, deuxième, ba balaa ngay àgg ci juróom-ñaareelu asamaan yépp, malaaka ya fa nekk jaamu Yàlla googu noonu lañuy jaamoo Yàlla. Yàlla ndaxañ ko ci julli jox ñu ko. Yàlla bind néeg bu ñuy wax baytul maamuur, nga xam ne néeg boobu malaayka yi ñoo koy wër, néeg bu mel ne kaaba gi la. Yàlla tamit wàcceel ñu kaaba goo xamante ne ñu nit tamit fa la ñuy aje ji, fa la ñuy jaamoo suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag teraanga gu rëy googu saa su nekk rek war nañ cee bàyyi xel ci kéemtaani suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla bind gi mu bind juróom-ñaari asamaan yeeg juróom-ñaari suuf yi. Ñu jële ci Abdullah Ibnu Umar, mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, annahu qaal, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mu di ñu nettali ci xadis mu ñuy wax ci diggante juróom-ñaari suuf yi, kéemtaan ya nga xamante ne ñoo fa nekk ak lu ñu xam ak lu ñu xamut ci yeneeni planète yi. Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne suuf su nekk ak moroom ja, maanaa distance ba, sorewaay ba, toll na ci doxu 500 at. Waxambaane woo xamante ne dafay dox rek taxawut, waaw, day dox rek taxawut, di waaxu waaxu cawarte, waaxu waaxu ku yàkkamti ba mu mot 500 at ngay soog a àgg ca beneen suuf sa. Wante ba tey diggante yooyale suñu borom tabaraka wa taala lam fa def ci ay kéemtaan yoo xamante ne kenn xamul melokaan yooyu ngir màggug suñu borom tabaraka wa taala. Waaye fenn fu nekk nag, suuf su nekk am na ñu ko dëkkee, am na ñu ko dëkkee, am na yu fa suñu borom tabaraka wa taala def, comme ni ki suñu fii nga xamante ne ñun fi lañu dëkkee ci planète bii, ci monde bii nga xamante ne ñun ci lañu dëkk. Waaw, bokkut ak yeneen monde yi. Waaw, nga xam ne yow yaa ngi ci sa monde addina, yaa ngi dox, yaa ngi dem, yaa ngi dikk, yaa ngi doxi say soxla, fenn fu nekk nga dem fa, nga foog ne monde bi rekk moo am. Déedéet, am na yeneen yu am yoo xamante ne ñooña ña nga fañ di jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Fii nag ñun fii lañu dëkk, fii lañu dëkk, fii lañuy jaamoo suñu boroom ak jinne yi ak yeneeni rab ak yeneeni mala. Waaw, moo tax léeg-léeg nga toog ba yàgg di xalaat ci yooyu, ci planète bi ñu dëkk, nga xam ne Yàlla am gi mu am, foo toog même boo gëmul Yàlla sax yëg nga ko, ndax heure bu dee taw da nga xam ne taw bi am na lu ko indi, am na lu ko waral, am na fu mu jóge. Boo yëgul Yàlla ci côté boobu nga xool ko ci suuf si, boo yëgul Yàlla ci côté boobu nga xool asamaan si. Loolu moo tax mu ne la tafakkuru saa xayru min ibadati alf sanna. Waaw, léeg-léeg nga toog benn place di xalaat suñu borom tabaraka wa taala, bind gi mu bind addina bi ni mu mel, garab yi jékki-jékki sax màgg fa ñu nekk, kenn arrosé wu leen, te garab yi daañu toll nañu war a toll, te garab yooyu doo leen arrosé, doo leen def dara par rapport ak boo xooloon garab gi nga bëgg mu sax sa kër nga jëmbat ko fa, wala say tool wala sa mbay, ñax ma nga fay dagg, xoola ñax ma suñu borom tabaraka wa taala ni mu koy saxale, te kenn du ca nekk di bay, kenn du def dara, ñax ma dana bari, dana nangu par rapport ak yow yi nga xamante ne si bëgg nga koo jëmbat pour mu ñor mbaa mu màgg, coono bi nga ciy sonn. Tafakkuru saa xayru min ibadati alfu sanna. Waaw, nga toog di ci xalaat, nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom daal mooy ki nga xamante ne moom mooy aji xam lépp, moom mooy aji man lépp. Asamaanu ñaareel mu ne la foofu mooy palaasu ngelaw yu wuute. Waaw, ngelaw yu wuute yi fa la ñuy génne, maanaam ci suufu ñaareel si. Waaw, suufu ñaareel mu ne ngelaw yi nga xam ne ngelaw yu bari fa la ñuy génne, maanaam comme ni ko Yàlla di wax ci alquran, wa tasrifi riyaax. Xam nga ngelaw dafa am ay wuute, am na ngelaw loo xamante ne su ñëwee macha allah dafay féex ci sa yaram, dafay neex. Ah, Mais am na ngelaw loo xamante ne si su ñëwee nga yàkkamti ngelaw li jeex, ndax day tàng, day metti. Am na ngelaw loo xamante ne dafay lëndëm. Loolu moo tax Yàlla mu ne la wa tasrifi riyaaxi, ak ci wuute waayu ngelaw yeeg ci wuute waayu melokaan wi. Boo xoolee doomu aadama bi su demee ba sonn ba mënatuta noyyi, ñu ne nañ ko yokku ngelaw, nañ ko dolli oxygène bu ngir mu mën a nelaw, maanaam ngir mu mën a noyyi gu baax. Waaw, te loolu ngelaw la. Waaw, loolu ngelaw la. Te ngelaw yooyu tamit am na ci palaas yu ñu koy jëlee ci àddina bi, ci ay bërëb yoo xamante ne si oto du fa daw, kenn du fa taal dara, kenn du fa def dara. Waaw, ñu muy oxygène boo xamante ne si doomu aadama bi dana ci mën a noyyi. Mu ne la asamaanu ñetteel bi nag, maanaam suufu ñetteel bi, waaw, ñetteelu suuf, mu ne la foofu tamit Yàlla def na fay mbindeef. Waaw, suñu borom tabaraka wa taala bind na fa mbindeef yoo xamante ne am nañu doole, am nañu kàttan, am nañu melokaan, te fa ñu nekk ña ngi fay jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Ñun suñu guddi mooy seen bëccëg, seen bëccëg moom mooy suñu guddi. Ñun ak ñoom duñu fekkante ci bëccëg, duñu fekkante ci guddi. Waaw, mu ne la ñooñu le seen bind bindin la yoo xamante ne yu yéeme la. Waaw, seen xar kanam yi dafa maanaa xar kanamu doomu aadama la. Boo leen xoolee, boo xoolee seen xar kanam yi, xar kanamu ni ñu bindee xar kanamu doomu aadama noonu lañu leen bindee. Wante seen gémmiñ yi, seen yaataay yi, yaatuwaayu gémmiñ yi, comme ni ñu bindee gémmiñu xaj noonu lañu bindee seen gémmiñ yi. Seen loxo yi dafa mel ne loxoy doomu aadama, noonu lañu bindoo. Nee na seen tànk yi comme tànku nag, comme tànki nag noonu lañu bindoo, maanaam ay we lañu am, ay we noonu lañu seeni tànk bindoo. Waaw, seeni nopp comme ni noppi bëy mel noonu la mel. Karaw, seen karaw yi ñu saxit comme ça karawu bëy ni mu mel noonu la mel. Waaw, wante nee na ñooñu duñu sol ay yére. Waaw, noonu lañ leen bindee, duñu soli yére. Tey tamit dañuy jaamu seen borom, duñu moy Yàlla luy tolloog tarfatal ayni, luy tolloog xefa xippi duñ ko moy seen borom tabaraka wa taala. Te fu ñu toll ña ngay jaamu seen borom, ña ngay sàbbaal seen borom saa su nekk. Waaw, mooy ñi nekk ñetteelu suuf si. Waaw, mu ne la soo ñëwee ci ñeenteelu suuf yi, ñeenteelu suuf, suñu borom tabaraka wa taala fiiha xijaaratul kibrit allati aadaha allahu li ahli nnaar. Nee na suñu borom tabaraka wa taala fala bind nag ay doj. Waaw, doj yi Yàlla di wax wuquudaha nnaasu wal xijaaratu. Waaw, seeni tàkk-tàkk waa jahanam ay doj la ak i doomu aadama. Waaw, ak i nit. Nee na ñooñu nag Yàlla daf ko parapareel ñooñ safara. Waaw, nee na foofu nag jahanam fa lay génne. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne Wallazi nafsi, waaw, bi yadihi inna fiha la awdiyatu min kibriti, waaw, law ursilat fiha aljibaalu rawaasi la anmaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenteelu suuf am na xur wa fa nekk woo xamante ne, wala iyaadu billah, nee na mboolem doji àddina yi soo leen fa jëloon dugal leen fa yépp dañuy ruy. Waaw, yépp dañuy ruy. Waaw, ngir tàngaay baag ak doj ya ak xur woowa na mu mel. Wala iyaadu billah. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci juróomeelu suuf, nee na foofi tamit kéemtaan ya fa nekk, nee na fa la Yàlla préparé jiit ñi nga xamante ne ca lañuy alage ëllëg ñuy dugg safara. Maanaam fa la jiit ya nekk, fa lañ leen di yar. Waaye nee na ponkalaay ya daanaka dañoo tol ne ay mbaam. Waaw, nee na seen fett ya moo gën a gaaw, seen geen ya ñuy fette moo gën a gaaw fett gu ñu sànni wala balu fetal bu ñu sànni. Waaw, te la ca nekk ci ay tooke kenn mënu laa wax nu mu toll. Waaw, jaan yaat fa la ñu leen di préparé. Waaw, yi ñuy mbugale doomu aadama yi nga xamante ne dañoo weddi bu ñu duggee ci seeni bàmmeel. Waaw, nee na foofa la fa nekk ci ay musiba ki balaa kenn xamul nu mu toll. Waaw, moo tax kéemtaani suñu borom kenn xamul nu mu toll. Nee na suufu juróom benneel ba, waaw, foofi tamit fa la foofal ruuxu, mooy ruuxu ñi nga xamante ne si dañoo weddi Yàlla, ñi nga xamante ne seeni ruux dañuy dem safara, mooy ruux yu tilim yi. Waaw, ruux yi nga xamante ne dañoo weddi suñu boroom tabaraka wa taala, ñiy dem dugg safara ëllëg, wal iyaazu billah, yal nañu Yàlla musal ci ñooñu. Maanaa ñoom seeni ruux bu ñu faatoo sijjiin lañu jëm. Kallaa inna kitaabal fujjaari la fi sijjiinin. Waaw, maanaa bépp ruux boo xamante ne dafay dem safara dañu cay bind sijjiin. Waaw, sijjiin lañ cay bind. Moo tax su génnee àddina ruux gi bu ñu koy rocc di ko yóbbu, ruux ku weddi nga xamante ne safara la jëm, kooku ruux gi day jëm ca juróom benneelu suuf, du yéeg ci kaw asamaan, waaye moom day nuur ci suuf lay nuur. Waaw, mu ne la fi sijjiin, mu ne borom ruux yi nga xamante ne seeni ruux yu tilim ya, nee na ñooñu ëllëg foofu la ñuy jëm. Waaw, fa ñu leen di dugal ëllëg, place boobu ba nga tudd sijjiin, foofu la ñu jëm, wala iyaad billah. Nee na nag juróom-ñaareelu suuf bi Iblis fa la dëkk. Waaw, ak gàngooram. Waaw, nee na foofu la dëkk aku gàngooram moom Iblis. Waaw, wala iyaad billah. Waaw, képp koo xamante ne rek ànd nga ak moom ëllëg ak si biir, yaag moom yéenay bokk wàccuwaay. Kon nag yal nañu Yàlla musal ci Iblis. Moo tax suñu boroom tabaraka wa taala lépp Da ko préparé ba teg. Ëllëg yowmal xiyaam lépp mu nettali la lépp, waxal la lépp liy xew ëllëg. Boo jaamoo Yàlla, moo tax ñu ne la basiran wa naziran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam basiran wa naziran la, maanaa dafay bégle ci ku topp Yàlla ëllëg da nga am wàccuwaay bu baax, wàccuwaay bu rafet. Waaw, mooy bashir gi. Waaye wa nadiran dafay waare, xuppe. Waaw, waaruwaay googu ak xuppe googu nag dañ lay wax la fa xew ëllëg, la fay xew ëllëg ci ki jaar yoon wii. Boo demee ëllëg lii ngay am, ki jaar yoonu mbon bu ëllëg ak si biir jotee bu loolu lay am. Waaw, ndax olof nee na bërëb lañu fa ji loolu rekk fay sax, moo fay meññi. Waaw, ki ji gerte buy sax gertey sax, waaye ki ji dugub itamit buy sax dugubay sax, gerte du sax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la kàddu yu jëf ju baax Yàlla wax la ko ci alquran, wala amalu saalix yarfa. Jëf ju baax dafay yéeg. Fi mu toll nii laa ilaha illallah, su même soo toogee di ko zikkar di ko wax, ña ca juróom-ñaareelu asamaan ña ngi koy dégg, ndax wala amalu saalix yarfa. Nodd yi ñuy nodd ak zikkar yi ñuy zikkar, fi mu ne nii boo nekkoon ci kaw jaww ji da ngay dégg zikkari waa àddina, da ngay dégg noddi waa àddina. Wala amalu saalix yarfa, jëf ju baax dafa yéeg. Loo def jëfe ko ci say loxo, wala nga jëf ko ci sa kàttan, wala nga jëf ko ci sa am-am, wala nga jëf ko ci sa xam-xam, te li ngay jëf lépp jubluwoo ci lu dul lu baax, Yàlla day yéegale jëf jooju. Te bu yéegee dafay siiw, ndax malaayka yi dañu koy xam, dañuy xam ki ko def te dañ koy adressé. Jëfi kenn du jaawaloog jëfi kenn, du jaxasoog jëfi kenn. Waaw, lii maa ko liggéey, li nga liggéey muy jaxasoog yëfi ma Demba wala mu jaxasoog yëfi ma Sàmba, déedéet. Kenn ku nekk la nga jëf yow sa adresse boo cay nekk. Waaw, diw de doomi diw moo jëf lii, Yàlla sa jaam bi de moo jëf lii, bu dee lu baax la moo ko jëf, su dee lu bon la moo ko jëf. Moo tax Yàlla boole la ak ñaar ñoo xamante ne ñi ngi ci sa mbagg ndeyjoor, kii mi ngi sa mbaggu ndeyjoor, kii mi ngi ci sa càmmoñ. Boo defee lu baax bind nañu, soo defee lu bon bind nañu. Ànd ak lépp loo cay def nag na Yàlla rekk tax. Moo tax kenn ku nekk ni ngay jaamoo Yàlla noonu ngay toll ca Yàlla. Soo bëggee Yàlla nag yow yaay xam ndax bëgg nga Yàlla. Soo su sa ni nga bëggee Yàlla, sa mbëggeel ci Yàlla fu mu toll rek, na nga jàpp ne sa jaamu Yàlla noonu la toll. Waaw, te nga def ci sa bopp ne yow jaam nga, jaam. Kenn ku nekk dafa war di fàttali boppam jaam la. Jaam nag dafa am luñ koy sant, liñ ko sant na ko def, lañ ko tere mu bàyyi ko. Léeg-léeg nga toog di ci xalaat, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku jëf-jëf ju baax Ak nu mu mën a toll ëllëg, maanaam su demee ba àgg ci suñu boroom, suñu boroom daf la koy yaral. Waaw, saraxe dañ koy yar. Waaw, dërëm nga saraxe, mi ngi mel ni nga jënd sam xar rek yeew ko, ñu la koy yafalal. Man nay màgg di màgg di màgg di màgg ba ëllëg ak si biir boo faatoo boo ñëwee fekk ko fa. Gën lii maa ko def, ah sa dërëm ba de moo jur lii, ndax bis bu jot da doon gën a màgg. Waaw, moo tax ku am looy joxe joxeel. Waaw, nañu joxe. Waaw, ndax lool rek lañ fi am, amuñu fi leneen. Waaw, nañu ubbi suñu kanam, bastul wacc, yaatal sa kanam, leeral ko. Loolu sax danga am yoolu ko saraxe. Xol yi nañ ko fóot, raxas ko ba mu set, génnee ci kiñaan, génnee ci soxor, génnee ci boddiku wante, xam ne addina bi kenn ku nekk li la fi Yàlla cërale danga ko dund. Waaye man rek maa war a dund, keneen warta dund. Man rek waa war a am, keneen warta am. Man rek maa war a am daraja, keneen waru koo am. Man rek lañu war a tudd, waruñoo tudd keneen. Lii man loolu ba kañ? Loolu dalay delloo gannaaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxasadu yakulu alxasanaat, alxasadu yakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Kiñaan dafay lekk sa jëf ju baax. Mboolem jëf joo mosoon a def, bu kiñaan nekkee ci yow, loo daanaka yow loo def rek kiñaan ñëw ne ko fuuf yóbbu. Waaw, saa su nekk rek ñuy xalaat ci suñu borom tabaraka wa taala, ñu ciy xalaat suñu bopp, di ci yëg suñu bopp, di xalaat ci suñu bopp tooñ gi ñuy tooñ Yàlla saa su nekk, te Yàlla di ñu ko jéggal. Waaw, xalaat bind gi ñu Yàlla bind, wàccee ñu ci kaw suuf, jox ñu teraanga, jox ñu teraanga, jox ñu lépp loo xam ne si mënaluñ ko suñu bopp, kenn mënaluñu ko kuréel suñu boroom, ñuy delloo Yàlla njukkal googu. Waaw, di sant suñu boroom saa su nekk te wàññi njàmbat li. Sant suñu boroom saa su nekk, wàññi njàmbat li. Kër goo fi dem, boo demee ñu jox la néeg nga tëdd, daañ la jox añ, danga añ ba suur, danga réer, danga ndékki, danga naan ataaya, danga naan kafe, danga naan meew, danga naan loo soxla daan danga ko fa naan, daañ la fa teral. Waa teraanga ji ku ko am ba pare foo tollu dëkkee njàmbat. Nañu sant Yàlla bu baax. Waaw, nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di xalaat ci kéemtaani suñu borom yi Yàlla bind, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Waaw, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Xam nag ne du ñun rek la suñu borom tabaraka wa taala bind. Bind na ay mbindeef yu ñu gën a gaaw, gën ñoo mën a jaamu Yàlla, gën ñoo ragal Yàlla, te ñoo ne ña ngay jaamu seen borom, te ñun li ñu Yàlla defal defalu leen ko. Waaw, kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura laaxira, musal ñu seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.